Asalaamaaleykum sunu mbokk journalistes yi, conseillers municipaux yi nekk ci biir salle bi, sunu gan ñi nga xamante ni dañ leen dalal tey jii ci mairie Patte d'Oie, ak sunu administré yi nga xamante ne mooy population wu Patte d'Oie. Di massawu ñi nga xamante ne ñoo am naqar ak tiis bokk li nga xamante ne ak ñun fan yi moom lañu nekk di dund, muy li nga xamante ni mooy li ñu mën a woowee kabal boo xam ne ay nit dañ koo teg ci sunu kaw, li nga xamante ni mooy tuuma bi ñu teg ci sunu kaw. Ñu ciy massaw képp ku ci am lu ko naqari ak ñi nga xamante ni dañu solidariser wu woon sama wet guddi ak bëccëg, taxaw sama wet bañ dara naqari ma ci. Maa ngi leen di gërëm, di leen remercier, muy sama famille, muy ñi ma bokkal parti, muy ñi ma bokkal coalition, alliés yi nga xamante ni taxaw sonnuñu benn yoon taxaw ci suma wet pour gunge ma ci li nga xamante ni mooy moment yi ma dund. Ñi ma bokkal parti sonnuñu ci benn yoon, taxaw nañu doon benn say, muy section communale Patte d'Oie di département de Dakar bi nga xam ne maa topp ci coordonnateur bi, mais surtout di sama bureau national. Ma ciy profiter di gërëm ki nga xamante ne mooy l'administrateur général du parti, monsieur Birame Souleye Diop, di gërëm sama président mi nga xam ni ba mbir mi tàmbalee feddali na ma kóllëreem, mais surtout encouragé ma ci ma xam ne maa ngi doog a aye, waaye xeex bi du jeex tant que ñu ngi xeex li nga xamante ni mooy àq ak yelleef ci réew mi. Di gërëm population wu Patte d'Oie, ndax nag ñëpp yamuñu. Population Patte d'Oie bi nga xam ni dëgg moo leen tax a jóg, jàmmi commune Patte d'Oie moo leen tax a jóg, te fonk nañu institution bi nga xamante ni mooy mairie Patte d'Oie ak maire bi nga xamante ni moom lañ ko dénk. Di wax nag sénégalais yi nga xamante ni ñi ne fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew amuñu seen fay, ndax taxawaay bi ngeen taxaw ci sama wet. Yàlla dogal na ñu génn ci ay élection janvier bii passé, élection yoo xam ne dafa siggil Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi jël ndam loxo ca kaw. Waaye élection yoo xam ni dafa teg gàcce ñi nga xamante ne dañoo defoon complot taxaw bëgg fooye askan wi. Yàlla ni déedéet, jël ki nga xam ni mooy Soxna Maimouna Dièye fal ko, li ñëpp soxla mu ne ko yow laa ko dénk ci bañeeru Yewwi Askan Wi. Yàlla dogal dañu tàmbali rek liggéey bi, xaaruñu, ndax février la ñu tàmbali, presque fin février la ñu tàmbali liggéey, waaye ci mois de mars Yàlla dogal ñu jublu dem ci li nga xamante ni mooy koor gi, koor geeg feetu Pâques bi toppante, sans oublier que weeru koor bu demee ba teru am na laylatul xadr, mais korité aussi bi ñu war a célébrer. Ci loolu ma xam ni en tant que maire am na pratique yoo xam ne ci lépp luy social mënuñu ci dérobé wu feek amuñu leneen lu ñu teg ci loxo askan wi. Ma xam ni social bi période boobu période bu metti la ci néew ju doole yi. Ma woo samay collaborateur ne leen dama bëgg ngeen defal ma ay proposition. Commission sociale ne pour secours Pâques yi 3 millions lañ ci soxla. Ma waxtaan ak samay collaborateurs au sein de la mairie, ñu xamal ma ni mu daan demee, ma xool li ci gën a jekk ma def ko, mooy dimbali imaam yi, dimbali délégué de quartier yi, dimbali laylatul xadr bi, jàkk yi ñëpp, jàkk yëpp la ñu dem, mais aussi ci korité bi jàppale ñi nga xamante ni aussi ay néew ju doole lañu. Waxatuma ak suukaru koor yi ñu joxe, ndax loolu xëy na ci beneen rubrique la. Ñiy topp sama kaw di ma tuumaal tudduñu ko, waaye joxe nañu ci lu ëpp 1000 kits, kit bu nekk amoon ceeb, diwlin ak suukar. Waaye Yàlla def na ci li nga xam ni mooy secours yi moom, maanaam boo xaalis boo xam ne dañ ko war a joxe tollu woon na ci 12 millions. Commission sociale bi ci liggéey bi ma ko santoon fexe ba enveloppe yi nga xamante ni catholique yi waroon nañ ko jot, ñoom ñu jot ko. Waaye Yàlla def tamit, ndax dafa am benn waxtu dañuy fàtte li commission sociale am comme prérogative ak li nga xamante ni l'exécutif local nga xam ni moom mooy exécuter budget war a rendre compte, ndax keneen du rendre compte à sa place.
War na koo def. Bi ma ñëwee, neewoon naa damay téye ñi ma fi fekk. Ñu bari nee nañ ma danga juum, waaye dama ni woon maa ngi doog a yegsi, mënumaa ñëw rek di xool ak di xool naka laa mën a génnee nit wala ma dàq ko. Benn tas yaakaar la, waaye it beneen du tax ma xam li ma bëgg a xam. Waaye biñ fi toogee, comme Yàlla dogaloon na ci 2 weer yi ca topp doon nañu jeexal seeni contrat, surtout CDD yi, ma ne nañu toogaat. Yàlla def bi ma toogee ak ñoom sax, dama ne leen trimestre bi ci topp sax dama leen di téye, waaye bu mois de juin jeexee, ku fi toog yaa fi téye sa bopp. Loolu mooy ku liggéey kenn mënu la fee teree jële. Ndax nag même bu dee xëy na ñenn ñu bokk ma ak ñoom obédience politique, seen wërsëg yoruma ko. Te it mënoo fekk nit di liggéey di daan dooleem, njabootam yaakaar ci moom, nga ne danga ko fiy jëli ndax bokk leen fi ngeen nekk. Pratique yooyu li muy wane mooy rek am na ñoo xamante ni dañu yaakaar ni méthode yooyu ñooy tax nga mucc ci politique. Waaye ñun ñu yaakaar ndax dañoo wakkirlu ci Yàlla, dañu doyloo Yàlla te dañoo wóolu Yàlla ni ñun pratique yooyu duñ ko mës a def ci àdduna. Képp ku ñu gis ne nangu ngaa liggéey, dañ lay téye fii ci mairie bi, nga liggéey ci li mairie bi di xaar ci yow, ndax askanu Patte d'Oie moo la soxla. Yàlla dogal bi ñu yegsee tam dama signé sous réserve. Signé sous réserve boobu, li ma ci jublu woon du dara, mu leer ma ne xam naa li ma fi fekk balaa may signé. Te état des lieux boobu commandité woon nañ ko ba liggéey bi daanaka pare na, du yàgg danañu ko wane. Ba ñu ko waxee nag ci réunion conseil municipal extraordinaire bi passé, ca la jàmm gëjee am, ci la jàmm gëjee am. Je pèse bien mes mots. Ma xam ne nag waaw, wéeru ci Yàlla rek a fi sës, parce que nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Damaa ñëw pour xool li ma fi fekk, su ma paree xam fan laa bëgg a yóbbu mairie bi, fan laa bëgg a yóbbu sama commune. Foog naa ne doomu aadama bu ne sañ na ko. Loolu de moo ma utali noonu, te noonu yooyu ñu ñuy làqoog ñenn ca kaw ak ñépp xam naa leen, waaye ragaluma leen. Mais di wax rek ni c'est peine perdue. Bu jotee dinaa toog ak ñi ma fal, ndax askanu Patte d'Oie nag moo ma fal. Accusation bi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci sama kaw, maanaam di ma tuumaal, di wax naan 3 millions la commission bi délibéré. Commission du délibéré, commission du délibéré. Monsieur le maire wala madame le maire mooy jël li nga xamante ne moom la conseil municipal délibéré. Et dans ce cas précis muy 30 millions yoo xam ni conseil municipal bi weesu moo ko voté woon, muy délibération boo xam ne ku ñëw ci ginnaaw it ki fi nekkoon moom la doon yeggali, wala ku ñëw ci ginnaawam yeggali ko. Loolu laa fi fekk muy délibération. Maire nag dafa am sañ-sañ ak taxawaay ci bu buggee def dara, mën naa woo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commission thématique yi, sant leen liggéey, waaye xaaru leen tamit pour mën a doxal liggéeyam, parce que c'est le maire qui exécute et c'est le maire qui rend compte. Yàlla dogal bi ñu waxee ak ñoom, man maa leen wax ni je peux mettre 3 millions à votre disposition pour les secours catholiques. C'est pas le contraire, parce que maire mooy wax li mu yor ak li mu fas yéene, mais du commission moo koy wax defal lii. Mais maire bu jëlee ba jox commission ne ko liggéeyal ma ci lii, commission day liggéey, waxtaan, ñu réunion, def li ñu war a def yépp. Bu ko defee ñu jébbal maire liggéey ba mu leen santoon, maire xool naka lay defee ak naka lay demee. Di wax rek ni kon fii violation amu fi, détournement amu fi, luubal amu fi. Et je défie groupe bi wax loolu, parce que ñu ngi may dégg wala dinañ ma dégg. Loolu ñu wax ci délibération boobu, nañu ma ko prouver, et je les défie. Di wax rek ni commune Patte d'Oie ci mandat bi passé voté na budget boo xam ni pour l'année 2022 1 milliard 12 millions la 935 216 francs, muy li nga xamante ni moom la ñu jàpp ne Commune Patte d'Oie mën na koo jël doxal ci, exécuter ci lépp lu nga xamante ne mooy njariñu askan wi. Budget boobu man mi ñëw fekk si leen, wala ki nga xam ni moom laa fi fekk si woon, moom la amoon pour doxal pour année bi yépp muy 2022. Ma ne nag kon li nga xam ni moom laa fi fekk, ndax bi may doog a ñëw dama fi fekkoon excédent budgétaire de 98 millions et quelques. Excédent boobu moom laa doon liggéeyee. Donc pour dire que budget bi nga xamante ni tàmbali nañ ko sax laalaguma ci lu bari. Loolu nag Yàlla def bi ñu defee virement de crédit, ñu maintenir li nga xamante ni pour le moment mooy 30 millions yi, mënuma ci woon yokk lenn, mënuma ci woon def lenn. Kon lépp lu ma nit waxal rek danga may tuumaal. Ci bi may exécuter loolu tam wax naa ko, dama waxtaan ak samay ñoñ, ndax nit ñi dañuy fàtte ni conseil municipal mooy teg lépp lu nga xamante ni mooy délibération, maanaam conseil lu mu wax rek loolu la maire di def. Waaye conseil bu xësee ba délibéré, maire mooy exécuter. Maire buy exécuter ba mu jeex mu daal di rendre compte. Kon maire am na sañ-sañ ci ne nii laay doxee wala nii laay demee. Waaye bu amee ko lu mu concerné rek ci commission, ndax ndimbal lañ ci jublu, mën naa dem ci commission bi xool président bi ne ko dénk naa leen lii. Mën na nekk ci domaine yu bari, cadre de vie, éducation, yu bari bari ñu ngi koy def te souvent dañ leen ciy woo. Mais ba ñu waxee commission sociale, la ko waroon mooy def liggéey bi ñu ko sant, su paree mu présenter rapport maire, maire ne ko jërëjëf, organiser li muy def. Kon foog naa ni weeru koor nekk na weer woo xam ne weeru yërmande la. Li waral donc 12 millions yooyu génn fa mu war a dem def nañ ko fa. Di wax rek ni fañ ko defit justificatif yaa ngi fii, bu jotee cour de contrôle bu ñëw dina ko fi fekk. Ba ñu demee it au niveau de la perception dafa am lu fa xew, maanaam mandat yi pour 1200 mandats benn nit di ko bind yombut. Mandat yooyu ba ñu demee foofa, ndax yéex na, dafa tardé woon bu baax a baax a baax. Pak yi bi secours yi di génn, Yàlla xam na ni booba pak passé na. Une semaine après pak la ñu joxe secours pak booba liggéey bi tegle na bari, ñu ne nañ ko def kon benn yoon. Li war a dem ci pak beeg leneen yépp ñu boole ko. Ñu ne kon nañ ko def 40 mandats yoo xam ne de 300 000 francs lay nekk. Ñu tibb ci loowu demandeurs yi génn ci loo xam ne man xamuma ci kenn. Commission bi buy liggéey duma sax toog di ko fekkee. Monsieur Abdoulaye Ka mi nga xamante ni mooy adjoint au maire chargé des affaires sociales, moom laa leen bàyyee. Kon nag foog naa ni foofu amul dara luñ fay wax lu ñi ko bëgg a wëlbati saay saay tax leen a jóg ak yàq mënaluñu leen dara. Bu ñu gisul woon loolu sax ut leneen. Campagne boobu de dénigrement bi ñu jël bëgg ko porter sama bopp, ñu xam lan moo ko waral. Ñun yëngaluñu, mënuñoo tiital, te lenn rek laa ci mën a teg mooy dëgg rek kay mujj. Lu dul Yàlla neen la, te Yàlla du nit. Seen pexe yooyu du mujj fenn, incha allahu rabbi. Seeni pratique nag waa Patte d'Oie yépp ko xam. Am nañu capacité de nuisance boo xam ne bu ñu nee tey kii dina yàqu dafay yàqu, parce que nit ñi bu dañoo bëgg déglu, dañoo bëgg sensationnel, dañoo bëgg ku leen wax ñu dégg. Jamono bi ñu nekk nii muy jamono ju metti, nit ñi seen xel occupé wul ci liggéey ndax liggéey amul ak yeneen ak yeneen. Donc dañuy tout le temps di xool li xew ak ku leen wax ñu dégg. Kon nag waxkat yi nañuy tàmm rek di wax te continuer di wax. Ci biir modus operandi boobu nga xam ne ñu ngi koy dund ñoom, maanaam ay njéeréer dañuy ravager rek. Bu ñu ñëwee ku ne xam nga li sa morom di def, waaye danga ciy gëmm sa bët ndax mu bañ a wax ci sa bos. Loolu moo am Patte d'Oie, te ñun loolu lañ fi fas yéene jële. Te incha allahu rabbi ñun dinañu doon les nouvelles politiques yi nga xamante ne ñun dañuy dundal sunu askan, waaye duñu dundee sunu askan. Ku ñëw ñu yóbbu sa fit, waaye incha allahu rabbi Je tiendrai. Danañu bañ, danañu taxaw fi ñu war a taxaw, danañu ànd ak Yàlla te dinañu dem ak ñoom ba fu mu yem neex. Benn entité fii ci commune bi muccul ci ñoom, seddoo nañu commune bi yépp. Waaye yàggul, du yàgg de, wax dina leer. May wax rek ni commune Patte d'Oie, je suis la première femme maire boo xamante ni, wala je peux dire le premier maire ba nga xamante ni dañ maa fal au suffrage direct. Donc man askanu Patte d'Oie moo ma fal te duma leen mës a décevoir bu soobee Yàlla, duma leen mës a décevoir. 5 ans de mandat yii fas yéene naa ci ànd ak kuy doomu Patte d'Oie, ku gëm Patte d'Oie, ku gëm boppam te jub, ñu ànd liggéeyal sunu Patte d'Oie ba changer décor Patte d'Oie. Su Patte d'Oie melee nii mu mel, xeetu nit yooyu fi nekk ñoo tax depuis des années séddoo askan wi, séddoo alalu askan wi, séddoo commune bi, loolu moo fiy jeex. Donc moi je me suis engagée, dama gëm sama bopp, gëm sama commune, moo tax ma engagé wu ci moom. Di wax rek ni fas yéene naa koo def ci ni mu gën a selle, ci ni mu gën a doonee ci mbooloo, mais ni mu gën a doonee ci ni mu gën a leeree dans la transparence. Ngeen baal ma nag, wolof bi yenn saa yi daf may xaw a réer, mais engagement boobu dinaa ko téye te duma ko bàyyi lu dul Yàlla rocc ko ci man. Je le dis à qui veut l'entendre, je ne céderai pas à la pression. Ma bamtu ko ci wolof, ku ma xamul moo may jéem a xoqatal. Man fi ma bokk dafa metti. Je suis de Pastef les Patriotes. Man maay jigéenu Ousmane Sonko, kon kenn mënu maa xoqatal. Et surtout pas un lobby politique boo xam ne tey ñuy ànd, suba ñu bàyyante ànd ak ñee, ginnaaw suba ñu bàyyante ànd ak ñeneen, sur des calculs machiavéliques et politiques. Mbooloo mi, yéen askanu Patte d'Oie, dama leen di wax ni la woon woon ni na. Dama leen di wax ni am ngeen chance am une nouvelle génération de politiciens, d'acteurs politiques je dirais, parce que am na ñoo xam ne yàq nañu turu politicien. Acteurs politiques yooyu li leen tax a jóg du leen lu dul njariñu askan wi, jariñ askan wi, waaye bañ a jëriñoo askan wi. Te xaaruñu dara lu dul ngeen kontaan, xaaruñu dara lu dul ngërëmu Yàlla. Di leen wax rek ni tarafatal ay duñ ko ci mayee. Maa ngi leen di jox rendez-vous du yàgg, rendez-vous boo xam ne lañ ca nam moom mooy njëkk a def suñu premier bilan, bilan 6 weer yi njëkk ci suñu mandat, parce que dafay bilan bu am solo, bilan boo xam ne lu bari dinañ ko wane, bilan boo xam ne lu bari dinañ ko fas ak yéen, mais bilan boo xam ne lu bari dinañ ko nas ak yéen. 6 mois yi jot na, kon foog naa ni bu ñu leen nee jot du yàgg rek war ngeen koo mën a gëm. Période tabaski la ñu nekk nag, muy période boo xam ni ñi sant Gay ak ñi sant Faal ñoom duñu gis duñu dégg. Donc buñ ci génnee danañu jublu ci liggéey boobu na mu gënee. May wax rek ni projet yi bari nañu, loola it bokk na ci ñi tiital ñooñu, ndax dafa am ñoo xam ne dañu toogoon seen ruq rek yàkkamtee pare gis ñoo xam ne dal nañu xel ñu ànd ak ñoom liggéey biir Patte d'Oie, parce que ñooñu dañ fee dëkk waaye dañoo ragal ñi fi nekk. Yàlla nag bu lay dimbali day mel ni kuy yàq. Lii ñu def nii ndimbal la ci Maimouna Dièye. Di gërëm politiciens yi, di gërëm, excusez-moi, les journalistes, yéen ñi ngeen xam ne quête du savoir, investigation ak taxaw ci dëgg jib moo leen tax a jóg. Ma leen ci félicité, di leen ci gërëm, ndax nag kat yéen a mën a defar mu baax, waaye yéen a mën a yàq mu yàqu. Te askanu Sénégal mérité nañu am journaliste yoo xam ne danañu leen wax information bi gën, information bi gën a leer, information bi gën a dëggu. Kon maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen wax wasalaam.